Pastef la seen ay meeting waru nekk di ko wat wane te rek te wane wut bu Pastef. Pratique boobu d'accord ma ci. Kon tey RTS bii ñu gis Bougane def di def conférence de presse, nga gis fa seen micro, Thierno Bocoum dem di def conférence de presse, nga gis fa seen micro. Bu APR seetlu ma ko, mais jàpp naa ne ña ngi fa. Mais ñun ay RTS boobu la ñu bëgg a gis. Même seen TV tamit bu mel noonu mu taxawee yamale parti politique yépp, boobu lañ bëgg a gis.
Donc ci biir discours bi maa ngi ko doon wax Abdoulaye Ndiaye, ñaari parti yooyu mu wax digganteem ak Ousmane Sonko, faux politique bi jur na ay coow, maanaam naka ngay jàngate?
Xam nga, man président Bassirou Diomaye Faye dama bëggoon foofu tamit wax ji leer nañ. Sénégal amul benn budget boo xam ne am na budget. Sénégal boo amee lu nekk ak fa mu jëm, dafa am premier trimestre, am deuxième trimestre, am troisième trimestre, am quatrième trimestre. Mën naa jàpp mu ñëw ne fonds politique yi fekk ma fi dara, mais waroon nañoo wax mu leer. Mën ngaa ñëw premier trimestre nga fekk mu jeex, waaye deuxième trimestre dina ñëw, troisième trimestre dina ñëw, quatrième trimestre dina ñëw. Su ne woon damaa ñëw fekk président Macky Sall fonds politique yi li ñu waroon a utiliser fo li ñu waroon a utiliser ci fonds yi 2024 ba 2025 lépp yóbbu na ko, budul ñu wotewaat budget 2025, man mënatuma fa fekkaat dara. Wax jooju leer. Xam nga nit boo koy tontu tamit da nga koy tontu ci lu clair. Dama bëggoon wax jooju leer parce que man keroog fu ma jaaw dama naan wax ji dafa nuancé, parce que boo nee fonds politique te ñun xam nañ fonds yi dafa am premier trimestre, am deuxième trimestre, am troisième trimestre ba am quatrième trimestre quoi. Xaw comme xaw ma ban trimestre moo ci jeex dem. Dama yaakaar nag président Macky Sall mënta jël fonds yoo xam ne dafa jël tous les trimestres ba mu jeex jël ko yóbbu, te mu waroon a am premier trimestre, deuxième trimestre, quatrième trimestre. Loolu boo ko bëggee défendre, ministre de finance bi nga xam ne moo permettre ñu jël fonds yëpp versé ko te woon ko versé ci quatre trimestres, kon faute bi ci ministre de finance boobu la. Te man nag wax ji comme leeru ma ne président dafa jël li premier trimestre, deuxième trimestre ba quatrième trimestre bi yóbbu ko, côté boobu moom du ma ci mën a sori. Dama jàpp ne rek Bassirou Diomaye Faye ak ministre de finance war nañoo mën a génn leer laat ñu yeneen leeral yu gën a leer si diggante moom Ousmane Sonko. Nag foofu moom rassuré naa ne benn côté Bassirou Diomaye Faye wane na ne moom chef d'état la. Ousmane Sonko bi muy soog a falu proposé woon nañu yokk doole premier ministre, mais moom wane na ne doo premier ministre fi mu tolloon Sénégal ba tey premier ministre amul benn doole. Waaye nag siège bi Ousmane Sonko di xool, biñ ne Ousmane Sonko da koy xool, moom yéene na ko Ousmane Sonko. Benn leen la def ci erreur de communication mooy lim ne Ousmane Sonko xeex naa, xeexal na ma ba sonn pour ma nekk président, kon war naa xeex moom pour mu nekk président. Jàpp naa ne bu ñuy demaat ci élection présidentielle, Ousmane Sonko di ci bokk. Yaakaar naa ne élection yi loo xam ne moom mooy président de la République, moom moo koy organiser. Bu fekkee de Aly Ngouille Ndiaye bi mu nekk dama bëgg naa ku bokk APR jot sa carte d'identité, amul lu ñu ko waxul. Kon moom su nekkee président de la République la ne bëgg naa organiser, Ousmane Sonko ni muy xoolee fauteuil bi, damaa bëgg mu xool ko parce que jaay na ma ngor ba teg ma fii, kon man bëgg naa koo jaay ngor ba tegaat ko ci siège bi. Mais nag bu en tant que président de la République am na lapsus ci communication, parce que wóorul woon wax ne dinaa ko xeexal pour mu nekk, parce que candidat yëpp bu ñu bokkee nekk, moom mooy président bi nga xam ne moom moo war a arbitrer élection yooyu. Jàpp naa ne nag am na tamit lu mu ci wax, war nañoo wax moom lan moo tax mu tuddee Ousmane Sonko doom ba pare ñu dem ba maintenant mu toog a toog ne moom Ousmane Sonko du ñu ay xarit. Jàpp naa ne Bassirou Diomaye Faye li mu waxagun ci moom yëpp ba mu daj, bis bu coow amee diggante ak Ousmane Sonko, lépp ci kaw Ousmane Sonko lay tegu, parce que moom libéré na Ousmane Sonko. Kon li war Ousmane Sonko moom mooy seetaan comportement, parce que man tamit damay ne ci réew mi Bassirou Diomaye Faye discours bu responsable en tant que président de la République, mu ne man nekkuma fi pour di toog di tuumaal nit ne jàpp nañ ko, jox nañu ay ministère, am nañ ay rapport ñu def. Suñ demee ba épingle bañ épinglé nit nga xam ne dañ ko épinglé, mu xam ne dañ ko épinglé, mu leer nañ, bu boobaa justice def liggéeyam. Mais moom mënta toog nit ne mere naa ministre sangam wala mere naa député sangam wala mere naa député nangam rek, coow am na ci réew mi, dañu remplacer comme gouvernement, dañ leen war a jàpp. Ndax dégg nañ directeur port bi ne ah ñun dañoo am opposition bu am alal, kon dañoo war a jàpp waa APR. Abbas Fall wax ko. Abbas Fall ak directeur port dañu war a calculer ne bu ñuy wax nañu war comme ci état lañ nekk, dañu war a def discours bu responsable. Ñun dañ ne bi ñuy amnistier Amady yi lañ amnistier, mais suñu session gouvernement ni ñu ko yoroon amnistier wuñ ci dara. Ñu def passation de service ak ay ministères ñu des fi. Li ma mënul permettre rek nga toogaat ci plateau ne diw da nga continuer waat di taxer nit ñi, da ngeen di sàcc, da ngeen di sàcc, da ngeen di sàcc. Yéen a yor IGE, yéen a yor lépp. Président Bassirou Diomaye Faye discours ci discours nee na nekku fi di defar règlement de compte qui que soit. Li mu am mooy képp koo xam ne yoon daan na la ci li nga yore woon ci deniers publics, jaawale woo ko yoon. Man Ablaye Ndiaye mii bokk APR, dama ne képp koo xam ne audité nañ la ba jàppale da nga doon sàcc alalu Sénégal te nekkoon suñu ministère te bokk ci APR, man Ablaye Ndiaye du ma la défendre, parce que man dama jàpp ne ñun bi président Macky Sall tànn ay ministre, dañ ko tànn woon ministre yoo xam ne dañuy ne ci jub ak jubal, yor réew mi teg ko ci yoon. Te ba tey damaa gëm ne loolu mooy am. Kuñ ci épinglé nag, damay jàpp ne toogoon nga ci sa bureau, président Macky Sall toog ca palais ba, ngay làqatu di def lu la neex te président Macky Sall yëgu ko.
Kon jàpp naa ne man défendre ma lool. Kon nag dama dund ak espace médiatique bi, dañu war a responsable comme président Bassirou Diomaye Faye. Su nit génnee ne la dama bëgg Sénégal ñëpp, ne ñun ñi koy critiquer ne maa ngi leen di déglu, li ngeen di wax am na ci loo xam ne baax na, peut-être dinaa ko jël dolli ko ci sama yëf. Pourtant mënoon na toog ne dégluwuñu, mais ci seen biir communication nee na même ñu may critiquer maa ngi leen di déglu. Ça veut dire que wane na ne moom président buy déglu ñëpp la. Ma ne président buy déglu ñëpp la. Ousmane Sonko nag moo ko tànn comme njiitu réew. Xëy na ngor gi mu ko lebal mën na jël ngor googu delloo ko, mais wane ne na moo ko Ousmane Sonko du ñu woon ay xarit. Bi leen Sénégalais yi bëggee tàggoo ci kaso lañ ne ko ñun ñaar nañ nekk ay xarit. Lapsus ci communication bëri na, waaye nag dafa ba def communication bu responsable. Man nag politique dama ne nit bu génnee wax lu responsable, da nga koy répondre bu responsable. Wax na en tant que chef d'État, nangoo wuuf doomi Sénégal yépp en tant que chef d'État, ba ñun ñu koy critiquer sax mu ne maa ngi leen di déglu li ngeen di wax, su ma ci gisee lu am njariñ ma jël ko boole ko ci nu may fexe ba loolu am. Parce que man damaa defe ne bu may politique fii, toog naa fii ba tey ne saa su ma sañoon AG régional am, ndax Touba ak Daaru Rahman ga ñu nekk, oto bu génnee dem Mbàkke ñu jàpp ko. Su ma sañoon oto yi daw Touba ñu autoriser leen ñuy daw ci région de Diourbel, mais ñu def ay mutation régionale yoo xam ne sooy génn région de Diourbel am na ay poste contrôle yu fa nekk yoo xam ne oto bi amul droit génn ko. Mais yaa gën a xam ne boo bëggee dem Touba Fall jafe-jafe la, boo bëggee dem Daaru Rahman jafe-jafe la, boo bëggee dem Taïf jafe-jafe la. Lu tax ñu bëgg a autoriser oto yooyu, douanier yi génn ci buntu dëkk bi kar leen te xa ñu ciy créer beaucoup de l'emploi. Tey jii suñ defoon mutation régionale dem, dégg naa kenn ci seen activistes yi di ko wax ne dafa bëgg ñu yokk âge oto yi. Xam naa ne âge Dakar kenn mënu ko yokk, mais war nañ mën a dugg ci mutation régionale, fexe ba sénégalais bu nekk fa mu dëkk ci àll ba mu nekk mu mën a am oto ci biir këram. Loolu bu ma déggee waa Pastef di ko demandé seen bopp, am na formule bu mu ko demandé. Moodu Moodu yi doon jàppale Ousmane Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, dañ bëgg ñu yokk âge oto bi. Man su ma sañoon ñu dox jëm ci âge régional, su ma sañoon ñu dox ci respecter la main d'œuvre locale, su ma sañoon ñu dox jëm ci agence de l'emploi buy tax doomi sénégalais yi di liggéey ci biir Sénégal ñu mën a gis seen bopp ci biir réew mi. Su ma sañoon nit li mu wax ne dinaa jël suuf si jox ko promoteur terrain yi, ñu viabiliser ko, jox ko askanu Sénégal, uti ji ay promoteur immobilier yu koy tabax tabax bu yomb pour sénégalais bu nekk dox jëm ci kër. Man dama jàpp ne action yooyu bu ko, parce que Sénégal dama ne leen tollatuñ ci infrastructure, xam nga fa lañ toll? Ci développement humain. Développement humain nag mooy nit ki am lu mu lekk, am lu mu dëkk, am fu mu fajoo, am fu mu jàngee, mën am fu mu jàngee. Tey kenn du ne ci gaal di bëgg gaal googu diig, da ngay bëgg gaal gi nga nekk mu réussir. Su fekkee da ngay dem ba koy opposé waat tamit, nga xool ci li mu yore woon, ndax yow li nga yore woon ci Sénégal émergent moo gën ka moom li mu yore woon. Mais man Bassirou Diomaye Faye ci discours am, eurobond daal laa xam ne leeralu ko ci discours bi, parce que loolu tamit bëggoon naa ci lu leer nañ, parce que déficit budgétaire ñun bi ñu fiy jógee 800 milliards lañ fi bàyyi comme déficit budgétaire. Ñu jël 150 milliards ci biir 150 milliards yi, jël nañ ci eurobond 450 milliards ci taux de intérêt 7,75 %. Te ñun ñu ngi doon jël, ñun bi ñuy mujjee jël agenda bi, ñu ngi jël 500 milliards, mais ñu ngi ko jëlee taux d'intérêt 5,35 % ci durée de 16 ans. Yan urgence moo am suñu diggante ak xaalis bi? Ginnaaw am na déficit budgétaire 800 milliards, lu fi indi 1150 milliards ba eurobond di ci dugg, bañ ci am taux de intérêt 7,75 %, ba Union européenne ak Banque mondiale nan nañ ko jëndee bor yoo xam ne dette bi ñu ko waroon a fay jotagul. Jàpp naa ne nag loolu bu ñu indi woon ban urgence moo taxoon ñu mën a jël eurobond ak lan moo indi intérêt wu taux de intérêt 7,75 %, loolu bëggoon nañ mu leeral ko. Parce que tamit comme daf ne woon, dañ ne woon dette baaxul, dette yi dafa bëri. Kon boo ñëwaatee di jël dette bi nga jël, yow bor bi nga jël, intérêt bi ñu daan négocier ñun sax, yow intérêt bi nga négocier moo ko ëpp. Loolu tamit lu jar lu ñu bëggoon mu leeral ko nañ la, parce que am na ko boros question bi mais tontu wu ci.
D'accord. Sa Wolof.
Bon.
Dégg nga li Abdoulaye wax ci côté Abdou Mbow aussi, wax na lu am solo moom. Nee na des fois tam nit su waxee, su defee communication bu responsable, tontu ko itam ci anam bu responsable. Gis nañu Abdou Mbow di dem bay demander démission wu Diomaye pour que ñu organiser waat ay élections, bu fekkee ni la toll ci digganteem ak Ousmane Sonko.
Bon, man awma problème ci kuy ñëw di def politique. Léegi yow yaay xool ndax li ngay wax après askan wi danañ la ci naw wala déet. Moo tax sooy génn di wax, wax bi ngay wax mu responsable daf lay avantage yow wala mu désavantage la. Président Diomaye wax na, am na ñu àndut ak moom ci politique fu mu bokk, waaye bi mu waxee, man ci ñu bari ñoo xam ne ñoom laa jàppee comme ay, même bu ñu bokkee APR wala ci yeneen parti, ay nit yu objectif comme que tel que Ablaye Ndiaye. Li ci ëpp, maanaam bu maanaam à 80 % li mu wax dafa favorable ci ñoom ci en tant que chef de l'État. Man moo tax loolu askan wi laa koy bàyyi. Mais ma ñëw sama naataangoo ak eurobond. Eurobond, ñun dañu am budget bu Sénégal di am depuis Macky Sall nekk fi. Bu ñu doxalee ay at, dañu tàmbali, parce que budget Sénégal ni mu daan sincère su Wade, su Diouf ak yooyu, dañu commencé sincère tout, parce que dafa am bor yu ñoo xam ne yu ñu war a fay di ko ci dugal, parce que li ngay nga xam ne da nga koy fay muy bor ak yooyu, waroo ko ci dugal parce que da ciy génnaat. Manque de sincérité boobu moo tax bu ñuy tër budget bi Ñoom ci boppam bii weesu, eurobond bii ñu weesu, du ay président Diomaye moo jóg dem kii ko, maanaam dafa fekk état du Sénégal engagé ko ak weer wi mu war a mën a ñëw ci biir, ñu jël ko. Est-ce que tey bëggoo leb, mais da nga fekkee budget boo xam ne yaa ko fekk ñu sóoraale ko ci lépp, te li ngay togg di mat? Bu la neexoon nga ne non, eurobond bu mu fi dugg comme noonu, mais dama jàpp ne loolu ci ku pour lu xel mën a wax nangu ko wàññiwul dara jusqu'à kee di doog a def teg budget, planifier budget boo xam ne mooy at mee ñu jëm, boo xam ne tey ñoom la du may budget Sénégal.